Kum dal leen ak jàmm fii ci Agropole. Man maay Aïssatou Ndiaye, donc je suis la coordonnatrice nationale du programme national de développement des agropoles. Donc j'ai rejoint le programme il y a un peu moins d'un an, fin du mois lay def un an. Te tey jii vraiment, honorable, je voudrais vous dire au nom de l'équipe ici présente du PNDAS, programme national de développement des agropoles du Sénégal, fii unité de coordination nationale bi, équipe baa ngi nii toog, ak sunu antenne régionale, ñi nga xam ni ñi ngi en ligne, ñi nga xam ni ñi ngi Ziguinchor ak Kaolack. Vraiment, à quel point nous sommes heureux et honorés de vous recevoir, vous et votre délégation, fii dans nos locaux.
Madame la directrice, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Nuyoo bi ñu lay nuyu mun na nekk ne nuyoo Assemblée nationale di suñu président El Malick Ndiaye ak l'ensemble des députés. Seen nuyoo lañ indi fii parce que tey li ñuy dox fii, ñun ak ñoom ñoo ko ànd. Di am contentement nag bu baax ci dalal bi ñu dalal. Vraiment di am yaakaar tamit ci ne li ñu fiy dox si dinañu amal njëriñ ñun ci suñu bopp en tant que parlement, mais dina amal njëriñ sénégalais yi, parce que ñu bari dinañ dégg rek Agripôle, Agripôle, mais xamuñu lan mooy Agripôle. Ñu bari nag ci sénégalais yi, bu ñu xamee lan mooy Agripôle, yan maanaam engagement ak yan procédure moo fi nekk, yan doxalin ak lan la sénégalais yi di xaar ci yéen comme résultat, ak yan tànk ngeen di doxe pour àgg ci résultat yooyu nga xam ne moom la sénégalais yi di xaar ci yéen. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne xam naa ne ni mu ma umpe noonu la umpe sénégalais yu bari tey yuy seetaan ci télévision yi nga xam ne ñooñu ñoom la ñu àndal. Kon donc yaakaar nañ ne tey dinañ am lu dollikuwaat ci suñu xam-xam ci ginnaaw bi ñu la dégloo ba noppi.
Léegi Agropole, donc comme je disais, tey nii ñi ngi dawal cinq projets Agropole, c'est-à-dire que dafa am Agropole Sud, mooy bi njëkk bi nu njëkk teg ci yoon, Agropole Centre. Ñaar yooyu ñoo commencé vraiment, ñoom ñoo commencé kii, surtout bu sud bi. Bu centre bi ñi ngi commencé depuis peut-être un an. Agropole Nord aussi, boobu financement bi taxaw na, en tout cas une partie du financement, ak Agropole Ouest ak Agropole Est bi, boobu ñu ngi si aussi ci recherche de financement. Aujourd'hui, projet Agropole yooyu ñi ngi dépendre ci programme bi. Programme bi mooy programme national de développement des agropoles. Programme bi dañ ko mettre en place pour mu am cohérence ci agropole yi am nii ak yiy ñëw, parce que dañu bëgg am vraiment am agropole pratiquement ci département dëkk bi yëpp. Bu ñu fa mënee am agropole, lépp loo xam ni ligne de transformation la, ce qui fait que liñ fay produire, ñu transformer ko sur place, population bi mun ko jëriñoo. Loolu donc dafa am importance. Donc programme national bi dafay indi cohérence boobu. Donc ni ma leen ko waxee sànq, programme bi ministère de l'industrie foofu la ñu kii. Donc boo gisee noonu carte bi, so pardon, boo gisee carte bi nga xam ni dañuy gis les huit pôles territoires bi ñu prévoir ci agenda bi, ñu presque agropole yi ñu ngi fépp fépp. Agropole yi, sites yi ñu am yëpp, boo xoolee mooy kii bi, point bu kii bi bu rouge bi, carré bu rouge bi. Donc fu nekk ñi ngi fa ak ay sites yu diversifiés. Bu ñu demee Agropole Centre, sànq wan wax échange nañu tuuti ak équipe bi foofu. Ñoom foofu ñu ngi couvrir Kaolack, Diourbel, Fatick, Kaffrine. Te foofu filière yi ñu tànn mooy arachide, sunu céréales locales yi, mooy maïs, mil, sorgho, ak aussi xorom. Xorom bi aussi bokk na ci foofu. Agropole bi, financement bi mobilisé 108 milliards. État du Sénégal, Banque africaine de développement, Banque islamique de développement. Donc ñoom cofinancement la, c'est-à-dire ñooy àndandoo pour joxe financement, ak agence coopération belge. Ñoom don la ñu def foofu, du prêt. Yi ma wax yooyu yëpp, Bu Kaolack, bu Mbellacadiao foofu Kaolack. Foofu nag, Agropole Centre, ñi ngi prévoir donc 22 parcs agro-industriels moom la ñu prévoir développer foofu ci ñeenti régions yi. Léegi lan la ñu xaar, lan mooy sunu yaakaar ci agropole boobu bu sottee? Mooy que ñu am 118 milliards d'investissement du secteur privé. Il faut que secteur privé ñëw investir, ñëw installer pour mun a transformer les filières yi ma wax. Donc ni comme bële rek, filières yi ma wax du yooyu foofu la ñuy yem. Filière bépp boo xam ne am na potentiel te am na koo xam ni intéressé wu na, dinañ si jàpp pour mun développer. Donc Agropole Centre, 120 000 emplois directs la ñu compter am foofu et puis 80 000 ménages yu nu impacté.
120 000.
120 000 ci étude de faisabilité bi, loolu moo si génn. 129, 129 500, pardon, 129. Donc Agropole Nord.
129 bi mi ngi Kaolack la.
Non, parce que y a ñeenti régions yi.
Waaw, boo ko boolee laa wax, mooy zone boobu.
Waaw, Kaolack, Diourbel, Fatick, Kaffrine.
Waaw.
Zone boobu yépp.
Muy suñu xarit monsieur le ministre Serigne Gueye Diop, mu xam ne daal xëy na secteur yi mu yor yëpp am na solo, mais man ne en tout cas gisaguma ci projet Vision 2050 bi ma tiim nii lu ci ëpp solo agropole yi, parce que mën naa wax ne théorie bi Ousmane Sonko di def pour suqali Sénégal, maanaam jàpp naa ne bu doon jëmm la, damay wax ne xol bi moo nekk nii tey fi ñu toog nii. Voilà, xol bi, parce que boo ñëwee ci maanaam référentiel yi, maanaam agropole yi, da nga fi ci seen programme da nga fiy fekk économie compétitive, daf koy am, dafay am maanaam capital humain ba noppi, maanaam amaat aménagement ak développement durable yépp daf ci am, ak maanaam engagement africain, parce que am na ci yoo xamante ne su doxee rek léegi rek, maanaam lu ñuy lëkkaloo la ak réew yi ñu wër nii, soit que ñiy dem jëlee ci ñoom ñëw di defar di leen ko delloowaat, wala soit que ñiy defar di leen ko maanaam di ko exporter muy dem ci ñoom. Kon lépp lu nekk ci maanaam référentiel lu projet bi, boo ko xoolee ci biir seen projet bi, dafay mel ne moom mooy xol bi. Kon nag donc man de rëccuwuma lu ma fi ñëwee woon vraiment, te xam naa ne ku topp jataay bi dina gis ne ëllëgu Sénégal moom mi ngi ci loxo yu wóor te mi ngi ci yoon bu wóor pour dem.
Tey jii seen ñëw bi dañ ci kontaan, parce que xam naa ni que di ngeen mun porter suñu plaidoyer boo xam ni pour le financement yeneen agropole yi, moo agropole nord comme ni ma ko waxee, financement bi, agropole ouest, yooyu yëpp ay convention yu nu war signé la yu pare, yoo xam ni vraiment xaalis bi ñun rek lay xaar. Buñ ko signé, ñun tam ñu mun délivrer loolu. Vraiment bu ngeen ñu si jàppale, plaidoyer boobu dinañu aider ñu mun a continuer li ñuy liggéey ci yeneen parties yi, ba nga xam ni territoire yëpp du ñu juste limité ci sud ak centre, mais nord bi, ouest ak est bi aussi ñu mun commencer liggéey.
Loolu nag moom loolu la jiite, mu nekk loo xam ne mën nañ ko dugal ci son industrie, parce que mi ngi bokk ci ministre de commerce et industrie di Serigne Gueye Diop. Mais secteur bii nii rek, bii nga xam ne mooy agricole, su defee liggéeyam te Yàlla dimbali ko ba mu réussir li muy def, maanaam mi ngi war a jural Sénégal 280 000 emplois direct. 280 000 nag, xam naa ne sénégalais bi koy dégg, maanaam mooy maanaam junniy nit, 100 000 nit, 200 000 nit, maanaam daanaka 300 000 nit ñooy amul woon xëy, maanaam projet bi tax ñoom ñu am xëy. Te yaakaar naa nag boo bëggee soppi nit ki dundam, maanaam da ngay koy wutal am xëy rek. Waaw, boo amee xëy rek maanaam dina baax. Maanaam su ma yemoon ci loolu rek, sénégalais bu nekk dina ni projet bi moom lu nit mën pour mu dox na ko def. Beneen bi ci des mooy dafay jëlee réew mi ci boppam mu nekk pays exportateur. Xam ñu dañuy importer ay yëf di ko dugal ci réew mi di ko jariñoo.
Mais fii nag léegi ñu pour mën fee produire ay mbir, jël ko génnee ko réew mi, dem jaay feneen. Loolu la Sénégal, maanaam Sénégal ci boppam moom li mu ci jariñoo mooy Sénégal day jóge ci nit, maanaam nekk dëkk bu mënul dara, léegi dem mujj nekk dëkk boo xamante ne day mën a defar dara, dem génnee ko muy ak di exporter. Beneen bi ci ëppaat solo tamit ñu seetlu ko ci mooy lu ëpp ci financement yi nga xamante ne daf cee nekk, booy xool BAD la, mooy Banque africaine de développement. Maanaam loolu tamit maanaam neex na ma ci yëf yi, mooy daanaka ay tubaab nekkul na ñoo ñu koy financé, mais lu ci ëpp daanaka du génn zone UEMOA bi. Léegi nag loolu moo ñu indi woon, parce que maanaam benn mooy njariñul Agripôle. Man mii rek bi ma toogee fii, li ma ci xam xaajuma woon ba koy xam bi ma fii ñëw, te xam naa ne sénégalais yi ñuy seetaan, bu ñu seetaanee exposé bi, lu bëree bëree bëri dinañ ko comprendre. Ba moom mii bu waxatee ne am naa jafe-jafe bii, sénégalais yi ci seen bopp ñooy jóg ne non, madame Aïssatou Ndiaye moom bu maanaam liñ naan bu ko kenn laal, moom loolu lay doon. Waaw, intouchable lay doon xaw ma, mais moom kenn du ko laal. Moom bu nee damaa bëgg lii, moom sénégalais yi ñoo jóg ne jox leen ko ko, parce que mu mën a réussir affaire am bi. Parce que lii, képp ku bëggal Ousmane Sonko ndam, moom mi bu réussiree, Ousmane Sonko am na ndam. Jàpp naa ne doy na sëkk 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 bilan. Moom mu def li mu exposé fii, mu matale ko rek ci 5 ans yi. Kooku bu ñu ko tegee comme bilan, amul président bu ko mas a liggéey. Na secteur yëpp taxaw bii rek, bu doxee ñun am nañu résultat. Donc loolu mooy li nga xam ne mën naa wax rek ci résumé moo ñu andi woon fii tey.
D'accord, ñu gis président, premier ministre Ousmane Sonko daal di def benn sortie, wax tamit itam ci li nga xam ne moom moo di politique bi.
Waaw, yaa ngi dem ci politique nag.
Ci la jëm sax, ci la jëm.
Te waaw.
Waaw, ndax li nga xam ne ci la jëm nag. Ndax li nga xam ne ci politique publique lay demee, li nga xam ne moom la ñu war a mën a gérer Sénégal tey jii nii, mu am lien ak li nga xam ne moom moo di agropole yi, ndax yàgg na ko tudd ci projet Sénégal 2050.
Waaw, boo xoolee premier ministre démb génnam bi dafa rassurer sénégalais yi rek ci xamal leen ne yéen a ngi ak ay njiit yu jub, ay njiit yu am volonté. Loolu nag suñu jataayu tey bii rek da koy wanewaat. Mooy tey ñi ngi fi gis ñëpp, muy ñi présenté wu en ligne ak ñi présenté wu fii ci jataay bi, kenn ku nekk bu waxee di nga xam ne kii maanaam am na xam-xam te jëlee nañ ko fañ ko war a jëlee, dénk ko liñ ko war a dénk. Loolu nag moom mooy tax am réew dem, mais réew kenn du ko jël di ko politiquer. Am sa militant boo xamante ne jàmbaar la ci mbootaay yi, jàmbaar la ci lépp, mais nag aliwaam demeewul noonu, nga jël ab projet dénk ko ko, taxul mu dem. Loolu vraiment état bi ñoom doxuñ ci loolu. Démb tamit boo dégloo maanaam premier ministre, boo dee déglu da ngay xam ne maanaam mooy li ma wax léegi, baasu projet bi mooy maanaam pôle yooyu muy wax. Pôle yooyu nag, maanaam xolu pôle yooyu mooy agripôle yi. Kon donc fii ñu nekk nii tey, bu réussir lépp lu ñu dikk sénégalais yi dinañ ko gis. Bis maara day taali, bis bu demoon ba échec, jàpp naa ne lu bari lu ñu waxoon sénégalais yi dina bari lu nga xam ne duñ ko gis, parce que wutal sénégalais yi xëy, loolu mooy soppi réew. Te ni mu ko waxee léegi, am na ay nag secteur bu jafe la ci moom nag, parce que lu ci ëpp ay financement la, ay procédures yoo xam da nga koy topp. Lu ci bëri nag maanaam du moom ak équipe am ñooy tardé, mais procédure bi ci boppam moo nekkul lu gaaw. Kon donc il faut ñu wut ko, wutal ko péage, moom defaral ko autoroute à péage boppam boo xam ne day gaaw dem def li muy def ñëw pour ñu mën a am suñu résultat.
Ci affaire financement boobu sax laa bëgg a des ba tey. Ndax dañu gis ne dañuy soxla financement ngir mën a dawal li nga xam ne moom moo di projet yi. Waaye jamono ji ak dëkk bi ni mu toll, ñu fekk fi ay problème de dette, war ko mën a régler ba noppi lijjantiwaat xaalis bi nga xam ne mooy finance li nga xam ne moom moo di projet yi.
Waa xaalis buy financer projet yi, suñu waxantee dëgg, premier ministre bi fi nekk dafa nekk nit ku mën a diisoo, du nëbbu dara, mais amul benn début nguur bu mas a am Sénégal fii ñu ko fàttaliku lu dul situation yii ñuy dund, dund nañ ko. Macky Sall biñ ko falee le 5 avril, defe naa la ci mois de mai, defe naa le 18 mai, defe naa dem na def visite France pour leb 200 milliards, 200 milliards urgence pour mën a fay ay emploi, kon mën a fay salaire yi. Kon kooku fekk na fi maanaam lu difficile ci wàllu kii, te teewul pourtant bi ñu ko bàyyee réew mi mu doxal, dem na ba nga xam ne am na lu mu réaliser loo xam ne lu baree bari la.
Boo dee xool premier mandat wu Macky Sall, boo ci dindee autoroute Ila Touba, amul loo mën a tegaat sa loxo ne lii moo ko def. Loolu lépp maanaam ay contexte et économie yu fekk la. Ñun gaa fekk nañ fi lu gën a metti li fi Macky Sall fekk, parce que ku nekk xam na loolu, jarul jaaraat. Rapport bi moo ko wane, rapport Cour des comptes. Mais nag du teree dara ak résultat yi ñu war a def, ñu def ko. Kooku moom amul sikk sàkk, parce que xam nañ ne nguur am na réalité, mooy début bi ak fin bi du nuroo. Ñi ngi ñëw nañ, ñi ngi doxal li ñuy doxal, incha Allah. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moo daan wax: ñëwuma ko tàmbali, ku eggale laa ñee. Te incha Allah liñ sumb nii dinañ ko yeggale.
Très bonne question. C'est vrai que Agropole, li ñu si wax bëri na, mais ñi si xam lu bëri aussi, loolu tam lan bëriwul. Lan la ñu commencé def ñun Agropole? Bu commencé, dañuy def ay CRD. CRD yi ak gouverneur yi ak ñi nekk ci région yëpp dañuy ñëw participer pour ñu mun a expliquer lan lañu prévoir ci région bi, lan infrastructure lañu am, lan service lañuy prévoir ci Agropole. Donc loolu mooy li ñu njëkk def. Mais en même temps dañuy def aussi plaidoyer, engagement auprès du secteur privé, parce que comme je disais tout à l'heure, Agropole yi, il faut que secteur privé ñëw investir, parce que ñun suñu partie mooy def infrastructure yi, def la plateforme yi ba nga xam ni lépp jaar na yoon, service yi fonctionnel na, société projet bi mi ngi marché. Après, il faut que investisseurs yi ñëw. Donc loolu la ñuy anticiper, di dem di rencontrer secteur privé. Dem nañu gis CNES, def nañu, laaj nañu ay rendez-vous yeneen secteur, yeneen association comme CNP, comme CIS, ak dinañ laaj aussi waa UNACOIS pour dem expliquer leen. Donc pour population bi, li ma la wax noonu, CRD. Mais là aussi dañuy def demande ak commission yi, commission parlementaire yi, comme ça ñoom tam ñu dem expliquer leen, parce que ñoom ñooy représentant au peuple yi, te ñoom ñooy gën a mun a porter parole. Bu ñu comprendre lan mooy Agropole, lan lañ ci xaar ak lan mooy yaakaar ak lan mooy attente, lan la ñu mun jox askan bi, ñoom dinañ mun porter plaidoyer bi auprès de la population. Ak tey, waaw, tey aussi activité tey bi aussi ñu avec honorable nga xam ni moo jël initiative ci vacances parlementaires bi, ñëw ni damay ñëw seet waa Agropole, comprendre, xam lan ngeen di liggéey, parce que Agropole lu ko ñor la. Donc yii aussi, initiative yi aussi, c'est bienvenu. Parlementaire bu bëgg ñëw rek ni ñëw, ñun fii sont les bienvenus pour ñu expliquer lan mooy Agropole. Mais ñun tam dinañ dem ci ñoom, dinañ dem ci partie prenante yëpp. Merci.